Yooyu donc altine bi weesu aussi dem nañ Louga. Bi ñu demee aussi ñu ànd ak le ministère de l'Environnement et du Développement durable. Foofu aussi ñu jël fa ay jeunes yoo xamante ni sur place lañ signé seen ay contrat de travail, mu doon des contrats à durée déterminée de 2 ans renouvelable, yoo xamante ni donc vraiment matérialiser nañ ko, wane nañ ci seen satisfaction aussi. Mooy rappeler ni aussi 65 000 emplois yi, boo ci génnee enseignement, éducation nationale, 60 000 emplois yi ci des yëpp, en général plusieurs corps de métier, ay métiers yu bari lay doon. Mën nañ ci citer hygiène publique ak cadre de vie, comme ni ma ko waxee woon sànq. Mën nañ ci citer reboisement, mën nañ ci citer volontaire de la santé, mën nañ ci citer aussi des volontaires du Service civique national, des guides touristiques pour le secteur du tourisme. Mën nañ ci citer aussi pour le ministère de la Jeunesse des animateurs socio-éducatifs ak ñi nga xamante ni waxoon naa ko sànq, mooy le Service civique national bi rattaché wu ci ministère de la Jeunesse. Jeunes yi signé, peut-être boo jëlee secteur bu nekk xam nañ le nombre. Par exemple, boo jëlee cadre de vie ak hygiène publique, 12 000 la. Boo jëlee reboisement, 7000 la. Boo jëlee volontaire de la santé, 400 lañ ci choisir. Boo jëlee volontaire Service civique national, 1000 lañ ci choisir. Boo jëlee guide touristique, 200 lañ ci choisir. Boo jëlee stagiaire, 300. Boo jëlee animateur socio-éducatif yi, 500 lañ ci choisir. Donc ñooñu mooy ñi nga xamante ni mooy 65 000 emplois yi quoi.
Coalition article 118 ak 119 fas nañu yéene soobu ci grève de faim. Loole tey ji lañ ko bëgg a tàmbali. Li ñu bëgg moo di ñu delloowaat leen ci njàng mi, dàq gi ñu leen dàqe woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu def loolee dellu gannaaw ci boobu le dogal. Ci pàttali, conseil de discipline bu université bi mu jëloon dogalu dàq leen. Te dañuy sàkku it bokk na daal ñu jële fi li ñu naan session unique. Pape Abdoulaye Touré mooy porte-parole étudiant yooyee. Ñu teewlu ko ci micro Umu Kalsum li.
Dañoo jàpp ni dañoo teg daan boo xamante ne yeyowuñ ko, te lépp lu ñuy reproché amul lenn loo xamante ni def nañ ko, parce que ñoom amuñu preuve ci lu ñuy reproché. Tàmmuñu yàq, xamuñu yàq, mënuñu yàq, mënuñu def violence, mënuñu dem di saccager loo xamante ne étudiants yëpp ko bokk. Waaye aussi également, vu que mënoon nañ dem fii ci amphi génne étudiants yi ne leen examen du fi am, waaye bañ a porter préjudice suñu camarades yi nga xamante ne ñooy def examen en ce moment. Vu que loolu noonu yëpp nga xamante ne tey moo ñu tënk ba mënuñu yàq, mënuñu porter préjudice suñu camarades étudiants yi, mënuñu def leneen, te pourtant depuis le début jusque là ñi ngi négocier ak autorités yi, ñi ngi waxtaan ak ñoom. On a eu pas mal de rencontres avec le recteur, te dara mujjul fenn. Moo waral tey ñu taxaw devant toute l'opinion publique pour informer tout le monde que ni ñun étudiants yi ñu sanctionné te ñu tegul fenn, dañuy dem ci grève xiifal, maanaam dañuy xiifal. À partir d'aujourd'hui lañ ko commencé, tey ci 8 heures, muy jeudi yem ak 27 ci weeru juillet bii ñu nekk la ñu commencé xiifal bi. Te xiifal bi duñ ko dakkul tant que ñaari mbébét, ñaari revendication yi nga xamante ni ñu ngi koy mbébét defuñu ko. Bu ci njëkk mooy autorités yi ñoom, ginnaaw bu ñu xamee ni dañoo juum ci sanction bi ñu sanctionné, parce que teguñu ko fenn, nañu dellu siwaat ginnaaw, dugalaat ñëpp ñu dàkkoon, ñu dugalaat leen ci biir cursus bi, ba pare organiser waat leen ay examen, parce que raté nañu ay examen, seen examen premier semestre. Boobu nekk première mbébét. Ñaareelu mbébét bi mooy ñi ngi sàkk aussi également ci autorités yi jiite université bi, rawatina fac droit, à ce que ñu dellu ginnaaw ci seen mesure bu ñu jël, comme quoi que dañoo décréter session unique ca faculté de droit bi.
Université Alioune Diop bu Bambey, foofee direction bu UFR bi ak UFR économie juridique ak étudiants yi déggootuñu jamono ji. Li ko sooke ci bëccëgub journée noire bopp coordination étudiants yu Bambey yi ñoo ko xëyee ci jamono ju ñu nekkee ci digg examen. Loolee daal moo indi juyoo ga, ba tax nag ñu fas yéene sax gën a saytu mbir mi. Bu fekkente ne daan da caa war, ñu teg ko ca des. Di ànd ak Babacar Diouf ciy leeral.
Jafe-jafe yi jógewut rek ci gaañu seen xarit bi di Amadou Sène. Balaa Tabaski bi, étudiant Bambey yi dañoo xàppati woon 2 fan yoo xam ne ni duñ ko ci jàng, di ñaawlu jafe-jafe yi ñuy dund ci ñaari campus yi.
Benn acte bi nga xam ne on def nañ ko honoré wul université, def nañ ko loolu sax xamewuñ ko étudiant Bambey. Waaw, ñu leen di appeler aussi ak beaucoup plus de retenue ci yenn mbir yi, ndax nag dara su xewee ci université, li nga war a njëkk a def mooy au étudiants yi nga xam ne mu nga ko seexal ngeen wax.
Amadou Sène bokkoon ci délégué yi nga xam ne ñoo jiite woon étudiants yi ñàkk bakkanam. Xaritam yi ne dañuy amal bésub ñaan.
Dañoo continuer programmer seen examen yi, mooy jour bi nga xam ne wax nañ ne jour de prière et de recueillement, benn cours du ci am ak benn examen. UFR boobu bi nga xam ne Amadou Sène fa la dem jàngee, fa la dem suivre cours yi, ñoom ñoo lànk bañ ne dañ fi defee examen par la force.
Li étudiants yi def nag, kenn mënu ko rafetlu, la professeur Souleymane Bousso wax, moom moo jiite UFR économie.
Au lieu Jaaree ba dellu vers booru 23 heures, étudiants yi envoyé message suba ñuy organiser ay ñaan étudiant boobu. Waaw, nun nag en tant que enseignant d'université, nun mënuñ taxaw di répondre à des mots d'ordre d'étudiants. Étudiants yi du ñu jox mot d'ordre, nun mu dem di ko.
Seen ëllëg nag mu ngi ci loxoy ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci commission discipline bu université Alioune Diop bu Bambey.
Yëpp c'est applicable, mais du nun noo koy ab dafa am commission boo xam ne moom mooy saytu loolu.
Étudiants yi nag tey ci ngoon ji ci alxames gi nar nañoo jàkkaarloog taskatu xibaar yi pour waxtaan ak ñoom li bees ci mbir mi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar, SAES rafetlu dogal bi nga xamante ne ji kon assemblée université kon jël na ko jëm ci ajandi cours yi foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, li ko dalee 31 ci weeru sulet ba ci weeru octobre. Syndicat autonome des enseignants du supérieur de l'enseignement du supérieur di SAES di xamle ne université barab la boo xamante ne ji kon la fay daje ci mbooloo day bari, jël ci matuwaay yu ni mel day lu jaadu, day lu dalum xel. Malick Fall la ñuy déglu, mooy secrétaire général bu SAES, ci téléphone Alaaji Njogu Jën.
Suñu assemblée de faculté daje woon nañu déjà ba wax ni ñoom jàpp nañu ni bii dañuy tëj faculté bi à partir du 31 juillet ba 4 octobre. Su fekkee ni maintenant assemblée de l'université dafa ñëw fekk ñi fekk ci faculté des sciences ci dogal boobu mu jëloon, mais du ñu def lu dul rafetlu ko. Donc ñam jàpp nañu ni nit booy liggéey am na benn temps boog bu ko defee war nga mën a toog noppalu ko. May fàttali, bu fekkee ni di ngeen jël la loi 81 59, en son article 8, dañu wax carrément ni jàngalekat yu enseignement supérieur am nañu droit am 75 jours de repos consécutifs. Mais loolu ñun mosuñu ko jël daanaka, parce que depuis boobu ba léegi bu ñu xoolee université yi ni muy doxee ak problème yi ni muy amee, mosuñu ko jël daanaka. Presque weeru Yàlla rek la nga xam ne mën nañu wax ni daan nañ ko toog. Mais léegi nag bu ngeen fàtte ni ba mbas mi amee léegi, ba ñu reprendre ak léegi, daanaka jàngale nañu 11 weer yu teg la ko. Ñu war nañoo mën a taxaw tuuti pour noppalu. Effectivement, ñëpp d'accord nañu ni ci bi université dafa nekk maanaam màkkaan moo xam ne ni jàngoro ji di fa doxantu ak di fa law ak di fa wàllante lu mën a nekk na, lu yokk lu mën a am la. Ndax bu fekkee ni da nga nekk ci benn milieu boo xam ne lu mat 100 000 nit ñoo ngi fay yëngatu ko, mais pour ñu mën a respecter geste barrière yi lu jafeñ la nekk, parce que quand même ci même ci biir amphithéâtre yi ñuy jàngale ak salle yi, su fekkee noonu dañoo bëgg respecter effectivement la distanciation physique comme ni ñu ko waxee, mais bu boobaa mën nga wax ni niveau bu nekk xanaa dañ koy séddale lu mat juróomi cohorte pour que ñu mën a séddale ba ku nekk mën a toog à 1 mètre. Te loolu pour ñu mën ko def ci biir université de Dakar bi, ah, néew ma ni mënul nekk de, mais dana jafeñ lool lool.
Ngeen ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Coronavirus bi di woppi mbas mi ak tolluwaay gi, bilan bi bàyyi ko ci ministère de la Santé ak Action sociale xam leen ne ci 24 heures yi ñu génn, 11 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci coronavirus bi. Wax na it lu toll ci 50 cas grave ak juróom-ñaar, maanaam ñoo xam ne wopp ji dalee na sonal ba daal jamono ji kon ñoo nga Sowétas. Lu aju ci ñi wopp ji dal, mu di ñi ko amee yees, seenub xayma toll na ci 884. Loole nag ñi ngi leen jël ci 3164 test yoo xamante ne ji def nañu ko. Des ba léegi ci mbas mi ak test yi, xeetu testin wi ñuy tuddee test diagnostic rapide moom la ñuy waxtaanee ak tey ak wooteeg dal goo xamante ne ji kon kilifa yi seen xam-xam jàpp màcc jëm ci woowule wàll, ñu ràññee ci professeur Mactar Dieye. Mi ngi koy xamle benn moo di test yi ngir nit def ko ba xam la ca nekk dafay jafe. Ñaareel ba it moo di am na saay-saay yu ciy làqatu yoo xamante ne ji test yi yu joxe du yu baax, nees ko nees ci war a mën a doxale. Indi na ciy leeral moom professeur Amadou Mokhtar Dieye, moo ne woon ganu RFM Matin.
TDR yooyu, bu fekkee feebar bi dafa xaw a yàgg ci yow, bu passé surtout 5 jours rek, lu ci gën a bare boo la ko defee, même boo amee Covid day négatif. Donc da nga war a def PCR pour mën a xam ne kii am na Covid vraiment wala amul Covid. Donc loolu.
Kon def attention am na ci solo.
Dafa am solo trop, parce que boo gisee TDR yi ñu fi def attention, parce que moo gën a yomb. Bu fekkoon day def la même chose que PCR yi, mais kenn du def PCR, parce que bii moo gën a gaaw, moo gën a yomb. Comme ni ma ko doon waxee rek, par exemple garab ci pharmacie la ñu koy jëndee ak yu demee noonu. Donc TDR aussi da nga koy def ci nga xam ni ministère moo leen autorisé. Mais yow boo tasee koo xam ne day dem fii, dem benn dëkk, ñoo la indi naa ay TDR, moo gën a gaaw, moom la ñuy utiliser États-Unis, nga dem dugg ci, mais da ngay am problème. Waaw, parfois dañuy wax même dans les pharmacies, pharmacies yi autorisé wuñu leen. Donc xëy na daañu dugg ci affaire bi, mais bu nee ci benn pharmacie mun la way ñëwal ma defal la TDR nangam nangam, loolu c'est risqué, parce que moom amul autorisation pour def ko. Donc mën nañ contacter noonu ministère de la Santé, informé ñu, mais amuñu ay autorisation. Donc ñi am autorisation ñoom ñoo war a def, parce que ñooñu da leen di encadrer. Donc clinique yeeg yëpp dañu war a def attention ci lu ñu leen fay defal.
Parce que loolu day yàq liggéeyu ministère de la Santé, day indi le doute ci boppu population bi.
Lu ñeel ñàkk yi nga xam ne ñi ngi ci sàkku ci askan wi ngir ñu dem ñàkku ji ngir mën a moytu woppi coronavirus gi, seetlu gi moo di askan wi dégg nañu boobu le woote. Li koy firndeel mooy ci stade Léopold Sédar Senghor, camp de vaccination ba ñu fa def, askan waa nga fa di rang ngir mën a ñàkk. Reportage moom asukan.
Muy mel ni wareef la ci ñoom ñi def ko ak ñëwub variant delta bi nga xamante ni ñi ci ñàkk seeni bakkan bari na. Lii indi ragal ak njàkkare ci askan wi. Ñu defar ko démb ci lu gaaw. Esplanade stade Léopold Sédar Senghor nekk point de vaccination bi nga xamante ni jege woon na Patte d'Oie ak Parcelles Assainies. Tey jii ay nit yu bari ñoo fa ñëw. Cheikh Aw toll ci 60 at, ma nga sol chemise bu bleu, masque ba nag mu def ko bu baax ci gémmiñ gi. Moom mi le ñëwoon jël dose Johnson and Johnson am.
Bon, avant mooy ñëw nag, j'ai fait le tour quand même de pas mal de centres de santé, mais je trouvais quand même un monde fou. Finalement mooy ñëw fii. Fii aussi bari na nit, mais quand même liggéey bi dafay gaaw daal. C'est yéex nañu commencé nag, il faut le dire, mais quand même bon, bi ñu commencé ba léegi amul benn taxawaalu quoi. Je suis venu vers 8h30. Bon, il y avait un problème d'organisation, des couacs par-ci par-là, mais finalement daal, bon, tout est rentré dans l'ordre.
Point de vaccination boobu nga xamante ni dafa bokk ci district nord bi, tey jii am na succès. Jacob Badiane nekk ak ndaw dëkk Kër Massar, ma ngay wax lu tax jëlu woon vaccin bu njëkk ndax amul woon jot.
Waaw, gis naa ni lu baax la parce que day may ku ci nekk foo mënti nekk di nga mën a vacciné wu, te tamit dina mën a tax vaccin bi gën a gaaw daal. Ci alentour yi laay liggéey, moo tax ma ne xaar ma ñëw vacciné wu benn yoon. Sama liggéey nag moom ma ko mayul woon, dama xawoon a jàpp trop moo tax.
Ñaareelu fan vaccination bi ci esplanade Léopold Sédar Senghor ma ngay wëyali. Abdou Aziz Sène nekk chargé programme réseau district nord mi ngi rassuré.
Bon, plainte mënta ñàkk, mais plainte bëriwul ndax problème mu ay chaise la woon rek, waaye réglé nañ lépp. Démb am nañu 912 inscrits, vacciné nañ lu toll 700. Tey fii ñu ngi toll ci 650 inscrits. Vaccin yi ñu vacciné ñu ngi toll ci 180, te liste baa ngi continuer. Am nañ yaakaar ne fii ak ngoon mën na gën a évoluer.
Tey jii ñàkk yi doon lu la mën a aar ci mbas mile, teg ci digle kër docteur, waaye teewul ba tey situation bi mi ngi wëy di gën a critique.
Ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, wax ci wàllu njàng mi ak examen baccalauréat door nañu ko ren ji. Bu ren bi kon door nañu ko tey. Yëf yi di dox ci na mu waree, doonte sax feebar bi tax na am na ci daal lu wuteeg na mu daan demee. Mission bopp ñi ngi bàyyi ko ci ministère éducation nationale ak ci ministère enseignement supérieur, ñoo xëy wër lenn ci centre ci dëkk bi. Lu aju ci matuwaay yi ñuy jël nag ngir moytu lu lawal wopp ji, loole moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Nafissatou Sylla.
Bonne chance et surtout gardez vos masques. Voilà. Gardez vos masques, portez-le et mettez le gel.
Loolee di ay tegtalu délégation bi ministère de l'éducation jëmale ko ci candidat yu baccalauréat 2021. Ñu ngi fii ci centre Blaise Diagne, mu amee ñaari jury. Délégation bu ministère bi daal di ñëw xool naka la ndongo yi toogee ak ci yan anam. Khadijatou Diallo di inspectrice d'académie bu Dakar.
Yàlla defal nañu jàmm ak sutura. Commencé nañ ci condition yu baax. Xale yëpp ñu ngi composé, amul benn problème. Xale bu ñëw rek da ngay takk sa masque. Ñi surveiller ñëpp ñu am, ñi nekk ci encadrement bi, ci jury yi ñu am, ba ci examinateurs yi, ba ci correcteurs yi, ñoom ñëpp dinañ am masque. Dañu tas ci biir académie de Dakar, def ay acte, dem ci centre yi di respecter li ñuy wax geste barrière.
Directeur enseignement moyen secondaire général moom itamit am mbégte ci dispositif sanitaire bi ñu teg, Pape Kandji.
Alhamdulilah, lañ fa gis rafet na daal. Liñ jëloon daal pour ay mesures barrières pour xale yi def seen examen na mu gën a antu, gis nañ ko fii. Xam nañ aussi li xew ci yeneen académie yi, ñu ngi jokkoo ak ñoom. Li am fii rek moo am foofu.
Visite bu njëkk bi nag ñu ngi ko amal ci centre Sainte Bernadette. Foofee nag président du jury bi nee na amul dara luñ ciy signalé RAS. Ngir centre Blaise Diagne nag moom am na ñett ci ay ndongo yoo xamante ne teewuñu. Ngir bés bu njëkk nag bu baccalauréat, lu ëpp 150 candidat ñoo nekk di def épreuve bu philosophie. Ñu amal ko nag ci ab dal fii ci lycée Blaise Diagne. Dal googe nag ak mission conjointe bu ministère de l'éducation ak ministère de l'enseignement supérieur jàpp ni moo am ci centre yu réew mi yépp.
C'était vraiment une bonne chance pour les examens.
Lycée Malick Sy bu Thiès, foofee nemmeeku nañ fa ay rëq-rëq yu ndaw rek bi examen yi tàmbale. Bari nay candidat yoo xamante ne ji maanaam fa ñu war a defee examen, di salle ba ñu war a defee examen, gisoon ko moo doonoon seeni jafe-jafe. Ginnaaw bi nag ci lañ ko lijjanti ba ñu gis salle ba ñu leen fa ñu war a examen. Cheikh Anta Diop.
Ci centre lycée Malick Sy bu Thiès door nañu examen yi jëm ci wàllu baccalauréat. Élèves yi ku ci nekk yaa ngi sëgg sa sujet.
Philo. Pour L et sciences physiques.
Ànd nañu ak dal saytu bu baax sujet examen yi.
Tey ban matière ngay def?
Philo ce soir, maths.
Xel dal na.
Oui, ku takkul masque tamit duñ la nangu dugg ci école bi.
Te nee nañ ren ji de sujet yi taxul a metti noonu.
Dinañ ci mën a génn, incha Allah.
Salle 37 bâtiment D, voilà, merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Soxna Bousso, di wax candidat yi ak candidature ñu góorgóorlu, concentré wu, ànd ak sa conscience tranquille, def épreuve yi ci jàmm, jàll ci jàmm ak salaam.
Chef bu centre d'examen bi di Ahmadou Lamine Badji, nekk proviseur bu lycée Malick Sy bu Thiès, ànd ak surveillant yi, ñi ngi taxaw ci classe yi di fàttali élèves yi ngir ñu moytu bu baax coronavirus bi, takk ay masque.
N'oubliez pas de respecter les gestes barrières, le port du masque et autres.
Ginnaaw yenn ci ay jafe-jafe ci ndorte.
At bu nekk loolu day am xale yi yoo xam ne dañuy ñëw di wër. May ñaan rek à l'avenir candidats yi nañu tàmm di ñëw la veille bu ñu nee suba la examen, dem seen centre, jéem a xool seen numéro, seen salle, xam sax seen table bon.
Waaye kii di chef de centre bi nee na lépp yemb na.
Xale yi yaa ngi composé depuis maintenant un moment, surveillant yaa ngi en place. Sant Yàlla daal, ni ñu tàmbalee nii ñu yeggale ko noonu.
Lu toll ci 1900 candidat ñooy def examen fii ci centre lycée Malick Sy bu Thiès. Ren jii de waa INEFJA, école bi nga xamante ne fa la ñuy tàggate silmaxa yi, am nañu 14 candidat, ñaari jigéen ñoom ñoo ci bokk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, fële ca diwaanu Matam moom, taw bi mu xëyee moo naroon a yàq examen ga. Ali Bandel ña.
Taw bi am doole bi wadd bi ci diwaanu Matam tuuti mu xajamal baccalauréat bi ñuy door fii ci diwaanu Matam, ndaxte nag ci misaal lycée bu Kanel, ca centre bi ñu fa ubbi, tuuti rek candidat yi ak jàngalekat yi duñ fa yegg. La ko waral di ndoxu taw bi ak ndoxu mbënd mi jóge ci kaw jéeri bi doom ni mu doon dawee ak doole, tax kon ba gaa ñi toog nañu ay minutes laata kon ñuy mën a xuus jàll. Lu dul loolu, épreuve yaa ngi wéy di déroulé wu ci yoon ci mbooleem 26 centre yi ñu ubbi fii ci diwaanu Matam. Lu ci gën a leer ak Mbay Babu, moom mooy inspecteur d'académie bu Matam.
Ñu ngi sant Yàlla ndax la pluie, ndox bi lu baax la. Ñëw na, waaye tamit sant Yàlla terewul centre yi démarré nañu, xale yi dem nañu, élèves yi dem nañu ci centre yi. Foofu moom sax c'est environnement wu lycée bi moo xaw mel noonu, de sorte que day xaw a difficile bu amee yenn pluie yi, accès bi mën a yomb. Lii am ci loolu rek, bu amee dañuy aménager yenn voies yoo xam ni xale yi daañ fa mën a jaar. Te yaakaar naa bi ma woowee proviseur, nee na ma loolu lañ def ba xale yi ñëw nañu dugg, amul benn problème. Je pense que dina baax daal, incha Allah.
Tukki bi ñu doon amal ci yenn centre yi ci Matam, Ourossogui ak Ogo tax na kon ba ñu nemmeeku ni effectivité démarrage baccalauréat bi ren. Ren nag sax ci diwaanu Matam, ci xayma jàpp nañu 3790 candidat yi war a jongante ci bac 2021 bi, ci ñu ci gën a bëri doon ay xale yu jigéen. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop la ñu ci àndal, maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Réewum Niger la ñu koy dooree ak cong gu fa amati bay bakkan rot ci Tillabéri la yëfi xewe.
Ci dëkk bi di Alou Koyra, foofu nag la ñu yoroon ngànnaay yi duggoon, faat fa 18 civil ci dëkk ba ak ñi nekkoon ci seeni tool, ñu faat leen. Gën kaa tuuti nag ñett nit jëlee ñu ci ay gaañu gaañu. Cong googe mu ngi am talaata ci suba. Ñu ne nag ay jihadiste ñoo ko def. RFI xamal ñu ne ci ay sources am ne nit ñu yor ngànnaay yooyee, li ñu njëkk a def moo di dem ci beneen i ba dëkk, jéem a jël nag ya nga xamante ne ñoo fa ne, waaye dañoo mujjee génn ndax dañ doon tiit l'armée bu Niger fekk leen foofe, moo tax mujjee wu ñu yóbbu gët ga.
Jóge Niger dem Nigéria ak bàyyi gi nga xam ne bàyyi nañu ko kii di Ibrahima Zakzaki, nee nañu mooy fondateur bu mouvement islamique foofee ca du Nigéria.
5 atu kaso la def moom njiital minorité chiite boobee ca Nigéria ak soxnaam. Démb la leen tribunal bu Kaduna relaxé Ibrahim Zakzaki ak soxnaam di Zena Ibrahim. Ñoom liñ leen joxoñoon baaraamu tuuma moo di faat ab soldat ci ab dox wi nga xamante ne ab procession religieuse bi amoon ci atum 2015. Te ci mbir moomee l'armée bi dafa tiré woon ca nit ña ci gënoon bëri ay chiite lañ te yoruñu woon ay nganaay. Kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ne gën kaa tuuti wala bokk li ëpp 350 nit ñàkkoon nañ ci seeni bakkan.
Mali la ñu jëm ak génn gu njëkk, muy kàddu yu njëkk yooyu nangoon nañu ko ci kii nga xamante ne ji moo ne woon président bu Assemblée nationale ba foofee, ginnaaw coup d'état ba amoon ci réew ma weeru août 2020.
Moussa Timbiné lay wuyoo, dafa seq waxtaan ak télé bi di TV5 Monde. Moom nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne dañ leen arrêté woon ak président Ibrahim Boubacar Keïta. Moom nag nee na day ñaawlu coup d'état bi am woon foofee jamono jooju ca Mali, ne ndax àndul ak démocratie. Ñaawlu itam bi nga xamante ne moo mujj am loolee tax sax ba ci mbirum njiital transition ba woon ak premier ministre ba te ñu teg leen te woon tegoon leen loxo, jamono ji ñu nekk résidence surveillée. Moom nee na nañu def lépp ba bàyyi leen, ndax teguñ ko fenn, war nañ leen bàyyi ñu mën di dem ak dikk. Ñaawlu itam li nga xamante ne moo di tentative d'assassinat bi ñu jëmaloon ci président transition ba di colonel Assimi Goïta, bëgg ñu leeral boobee tentative d'assassinat, bëgg itam ñu leeral ni ñu ni ki ñu jàppoon ne moo ko def, ni mu ñàkkee bakkanam ci ab jamono ji nga xamante ne mu ngi nekkoon garde à vue ci ab l'hôpital foofu ca Bamako. Li aju ci xibaar bi, xibaar biti Afrique, beneen ndaw lu am 12 at la ñu faat, ay soldaaru Israël ñoo ko def ca Cisjordanie, ci dëkk bii di Beit Omar. Ministère bu Palestine yor lépp lu jëm ci wàllu wër gi yaram ne moom ci ay gaañu gaañu la amoon ci dënn jamono ji nga xamante ne mu ngi woon ci biir ab woto ak way juróom gu góor. Ca Turquie moom, ñetti nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab daay bi nga xamante ne am na ci wetu ab site touristique ca sudu bu dëkk ba. Safara sa nag démb la door, feu de forêt boobu démb la door ci province bi di Antalya, dem nag ba ci fi nga xamante ne fa la nit ña dëkk, ndax ngelaw gu bëri nga xamante ne moom lañ nemeek woon ca diwaan ga. Ay kër takk nañ, naka noonu ay tool ak itam fi nga xamante ne ñu ngi fay béyee yu bëri. Ci Afghanistan, ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan, ñu ngi toll ci 40 wala sax ëpp nañ ko ak 150 nit ñi nga xamante ne ba jamono ji kenn tegu leen gët ca sudu wala boog ci nooru capital ba di Kaboul. Loole nag li ko waral moo di mbënn ma, 80 kër sax yàqu nañ ca wàll woowee. Ca Irak moom, juróomi soldat ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab crash hélicoptère jamono ji nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci ab mission de combat. AFP, Agence France Presse, ne accident boobee mu ngi amee ca Amri, ca sudu Kirkuk, ab région bi nga xamante ne l'armée bu l'Irak faral na di fa def ay opération di xeex ñëpp ñi jëm ci ñi bokkee ci organisation État islamique.
Bala ngay dem baaxee la xibaar bu neex, mu di lakkati mburu yi, grève bi ñu bëggoon a def teg nañ ko ci suuf. Grève 48 heures la dañ ne woon week-end bi mburu du am. Loole ñi ngi jël dogalub dellu ca gannaaw, ginnaaw gise bi nga xam ne dox na seen digg kilifa yi leen jaboote. Fàttali ne Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak Regroupement des boulangers du Sénégal am ndaje lañ doon amal tey ji ci suba ca Géejawaay. Xibaar la bu lay neex doublement ndax Jóob ji nga sant waaye séeréer bi nga doon. Jërëjëf Alaaji Georges.
RFM Sport.
Dikk dal ci tàggat yaram gi ànd ci ak Youssouf Bodian. Maa ngi lay dalal di la nuyu, Youssouf.
Di la fay, Mouhamed Ndiaye.
Dañu koy door rek Jeux olympiques Tokyo 2020 ci wàllu natation, Steven Aimable noonu la.
Waaw.
Moom juróomeelu place bi la jël.
Faykat Sénégal bi moom qualifié wul ci tour bu ci topp, waaye daan na ab record bu Sénégal ci 100 mètres papillon. Chrono bi mu def 53 secondes 64 centièmes. Steven Aimable kon daal di fokkati record boobu nga xamante ni Abdou Fam moo ko yoroon ba fii mu toll nii. Moom moo jël juróomeel place bi, wax nga ko, ci série am. 25 centième la am retard ci ki gagné course bi di doomu Ghana tudd Jackson Abiku. Bi moo nekkoon kon jeu yu njëkk yu Steven Aimable, am 22 ans, mu devancé kon ñetti nageur ci course bi mu doon amal. La lii di Sénégal ba tey ci Jeux olympiques yi, suba ci àjjuma ji Mbagnick Ndiaye mooy soobu ci jongante yi ci wàllum judo ñi ëpp 100 kilogramme. Moom mi nekk ñaari yoon champion d'Afrique dina jongante huitième de finale yi. Mbagnick Ndiaye bokkoon kon ci ñu yoroon drapeau bu Sénégal ci cérémonie d'ouverture bi. Doomu Russie waaye nag nationalité bu Tchétchénie la yor. Moom ki muy dajal tudd Tamerlan Bashaev, moom sax moo gagné woon médaille d'or ci championnat d'Europe yu année 2020, Mohamed.
Jean-Pierre mi nu mu sant?
Bourhis.
Moom rafetluwul ab taxawaayam ci Jeux olympiques yi, maanaam ay contre performance daal la def te mi ngi ciy wax.
Waaw, ci premier tour bi la toog ci wàllum canoë kayak slalom. Doomu Sénégal bi am 26 at, dafa amoon gaañu gaañu bu ko terewoon kon Mën a am place bu baax ci jongante yooyu le. Waaye moom nee na li ko gën a neex ci mbir mi mooy def na lu gën li mu defoon ci Rio ci atum 2016. Ñu déglu Jean-Pierre Bourhis.
Peu déçu de la performance.
Kontaanuma ci sama performance, sama yaram moo nangoogul ba léegi, ndaxte dama gaañu woon ci côté yi. Yaakaar naa def nañu li ñu waroon def yëpp ngir récupérer, mais ba léegi daal doxul nu mu war a doxee. Et c'est vraiment dommage parce que man tamit préparé woon naa bu baax, waaye nag gaañu gaañu gi ma am daf ma ñàkk loo temps bu bari. Li may rafetlu kay mooy def naa progression buñ ko méngalee ak Rio ci atum 2016. Ci Jeux de Paris yi ci atum 2024, ba léegi jëlaguma décision bu leer, mais yaakaar naa ne daal war naa ci mën a participer, ndax fi mu ne nii du moment pour ma mën a arrêter, parce que at yi ñu ngi romb, ñu ngi gën di màgg, ndaxte at yi ñu ngi romb, ñu ngi jël âge. Canoë slam daal sport la bu nga xamante ni canoë slam daal sport la bu nga xamante ni plus ngay gën a màgg, plus nga ciy gën a gagner expérience.
Dans le canoë slalom, parce que c'est un sport d'expérience.
Muy noonu kon di Jean-Pierre Bourhis, kii di Barthélémy Ngom moo tekki ay kàddoom, Mohamed.
Canoë slalom mooy ñooy yëg ci xeeti gaal yi di jow.
Voilà, yoon ñaari di jow, am ay épreuve yoo xamante ne ay obstacle lañ koy franchir. Moom yaayam mooy sénégalais, mooy sénégalaise, kon mu daal di choisir daal di représenter couleur yu Sénégal bi moo nekkoon deuxième Jeux olympiques am.
Wàllu football ak nawetaan yi ñu waroon a door fii ci Ndakaar, mais dañ ko dàq ba jëmmi jamono.
Mercredi la ñu jàppoon ni kon la ñuy door yëf yi le 4 août ak final super challenge bu ORCAV. ORCAV boobu lay jël décision kon daa di suspendre lu ni mel, xaar ba ci kanam, xool fal kon mbas bi di mujjee, ndax kaay dañoo yokku. Ñuy sàkku nag ci ASC yi ñu gën a dugal seen yoxo ci wàllum sensibilisation jëm ci vaccination bi. Arona Bathily moo jiite ORCAV bu Ndakaaru.
Comme ni nga ko waxee, mi ngi waroon démarrer 4 août, mais ñëpp gis nañu li xew ci réew mi, te li Olof di wax, bala nga ne naam ne fa. Pourquoi bi ñu gisee ODCAV yi ak ORCAV ak ONCAV yëpp ñu waxtaan, wax ne ci région de Dakar, comme que le 4 la ñu waroon démarrer, dañ koy pousse. Mais duñ ko pousse rek toog, dañ koy pousse dem waxtaan ak autorité, waxtaan ak kilifa yi, pour que ñu xool nan la ñuy organiser wu pour que on utilise les ASC pour que ñu def une campagne massive de vaccination. Comme que kilifa yi nee nañ ñàkk bi mooy régler problème bi, xëy na bi ñu defee une campagne massive de vaccination fii ak diir, mbir mi dina fi jóge wala mu wàcc. Comme ça bu boobaa kenn ku nekk mën a continuer say activité. Mais pour le moment daal, ak fi feebar bi toll, xel xalaatul ñuy door benn mbir ak lu mu munti doon.
Est-ce que tey am na initiative yoo xamante ni ORCAV bëgg na ko jël ngir mën a gunge dynamique vaccination bi nga xamante ni ci la ñu nekk?
Samedi muy fii ak ginnaaw suba, dinañu daje ak autorités sanitaires yi. Bon, dinañ waxtaan ak ñoom pour de manière concrète ñu teg benn planning ak benn stratégie pour mën a ñàkk vraiment li ëpp ci réew mi. Parce que réew aussi day am foo xam ne bu fa tolloo, ay doomam yëpp la ñuy interpeller. Bu boobaa nag ku nekk da nga war a jël say matuwaay, xool li nga xam ne mooy liy jàmmi réew mi, di jàmmi ñëpp, ñu def ko pour Yàlla génn ñu ci lii ñu nekk.
Arona Bathily. Youssouf, ñu jeexale ak wàllu basket ci wàllu góor ñi, demi-finale yi play off yi tey jii ci ngoon lañ leen di yeggale.
Bu 18h jotee, stade Marius Ndiaye, AS Ville de Dakar mooy jongante ak AS Douane, mooy champion du Sénégal en titre. Ci aller bi sax ñoom ñoo gagné woon 49 à 94. Démb Saint-Louis Basket Club dafa daan Dakar Université Club 71 à 66. Ndam bi tax kon club bu nekk am benn ndam ci ñaari jongante yi. Léegi nag ñoom match bel la ñuy jongante ci Ndakaaru ngir mën a atte ñaari club yooyu la ñu mën a xam kan mooy qualifié ci final bi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Youssouf.
Jaajëf.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sant la leen ma sunu borom gi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul santaane woon. Touba nee na delta ak troisième wàgga ci yam, dara du tax ñu teggi ko. Ci gàttal dañuy màggal. Ubbi L'Observateur, 25 ci weeru sàttumbar di tombeek bésub samedi ca la ñu jàpp màggalu ren gi. Comité régional développement di CRD gi ñu baaxo at mu nekk ngir waajal màggalu Touba gi, yéenekaay bi nee nañu démb la ñu ko doon def ca gouvernance bu Njaareem, doonoon ci teewaayu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, doon it président comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Góor gi Mbay moom it di gouverneur bu Diourbel tee woon CRD ba. L'Observateur nee nañu sàkku na ci képp kuy màggale nga ñàkku soog a dem. Docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu Diourbel leeral na fayit matuwaay yu ñu fas yéene teg ci wàllu wér Geeram ngir gunge ko taalibe yi ci màggal gi. Bokk na ci 180 point de prestation yu ñu war a samp ca région bu Diourbel ak 5000 agent de santé ak 760 yu ñu fas yéene yóbbu ca diwaanu Touba. Source A nañu Touba caaxaanul ci màggal gi, donte woppi coronavirus yi mi ngi ci réew mi, troisième vague gi lëmbe Sénégal, bés bu Yàlla sàkk ñu fi wàññi ñu ñàkk seen bakkan. Touba xam le ne ne loolee du tax mukk muy teggi ndigalal Serigne Touba li. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak i kàddu yu mu yëkkati ca CRD ba, journal bi tegal ñu ko ci xëtamu njëkk, muy xam le ne Yàlla sunu Borom rek moo xam li tax mu wàcceel ñu mbas mi, moom rek it moo xam li tax mu bàyyi ko fi ba léegi. Ngëm-ngëm loolee ci la ñu war a tënku, gëm ne màggal gi sunu Borom dinañuy defal ay ngëneel ndax ndigalul sëriñ bi la. Source A xamal ñu ne ñàkk yi ñuy wër ak di ko wut ci Ndakaaru farataaluñu ko ci Touba. Source A moo bind ne 10 000 doses vaccin yi ñu yóbboon ci Touba, gouverneur bu Njaaréem nee na da ko mujj delloowaat waa ministère de la Santé ndax ñay ñàkk gisuñu ñu ñàkk te xel xalaatul ñuy téye ñàkk yi mu yàq ci suñuy loxo. Kàdduy Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ci Vox Populi, muy sàkku ci képp kuy màggal si nga góorgóorlu ba geste barrière yi waa kër docteur digle nga wàccu ak moom foo mën di nekk. Mu ne gëm nañu ci lu wér péng ne du ci màggal gi la feebar bi jaare bay law ci réew mi. Ci Les Échos mu nañu fa Yàlla sunu Borom mi ñu mayoon ñu màggal daaw ci jàmm ak salaam, moom la ñuy tàllalaat suñuy loxo, ñaanaat ko mu gën ñoo aaraat ci feebar bi. Journal bi bind ne Touba day màggal, jël na lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu Borom. Turbine feelu ko bind moom it ci xëta mu njëkk ne Touba caaxanul ci màggal gi, Delta ak troisième vague ñoo ci yam, dara du tax ñuy tuxal ndigalul sëriñ bi. Turbine xibaar ñu ne bi wopp ji duggee ci réew mi ak léegi tëral na ca Njaaréem 2000 doomi aadama ak 695, faat ci ñoom 158. Moom bàjjo bi di coronavirus, L'Observateur xëy na di ñu ci wan lu raglo. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, ñi feebar bi tëral ni virus bi di def seeni xëtër moom la ñu fa tegal ñàkk yi ñu teg bët wékk ci moom yaakaar ngir mucc ci Covid bi. Le Quotidien nee nañu waa Ndakaaru caaxaanatuñu ci, xam nañu xel na ñaar rekk mu mën a am, ñàkk yi ba nàkk yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Journal bi di Le Quotidien di ñu nettali rang bu mitti bi mu gis ca camp de vaccination ñu samp ci réew mi, bu ci mel ne bi ñu samp ci stade Léopold Sédar Senghor mbaa ba ca Colobane wala ba ca monument Renaissance africaine ca Wakam. Yéenekaay bi nañu foo ci dem mbooloo mu takku nga fay fekk ca camp de vaccination ba ci stade Léopold Sédar Senghor. Ba ñu fay jóge rek lu jege 1000 doomi aadama jot nañu faa ñàkku. Ñàkk yi di vaccin yi, Vox Populi nee nañu kilifa yi yore wàllu wér géem caaxaanuñu ci, jug nañu ci vaccination yi ak doole, lépp rek ngir jële fi troisième vague yi. Pari ñu fi jëloon dajale ko ngir taxaw ñi mbas mi xonqal seeni bët di fond force Covid 19. Libération nee nañu ñu yoroon yëf yi, rapport ba ñu def wane na ay dépenses yu teeyum xel ci ministère de la Communication ak ci ministère du Commerce. Ubbil yéenekaay bi, bokk na ci enveloppe bu 333 millions bu ministère de la Communication ne baaxee nañu ko presse bi, te président bu CDEPS di Mamadou Ibra Kane ne chiffre yooyee ñuy wax patronat de presse bi mosu koo yëg. Ci ministère du Commerce ak PME it ñoo ngi fay wax 48 millions 300 mille yu ñu jox ab fournisseur bu ñu naan Asxaar ngir ay support de communication, ay tricycle yu mu jaay ci 51 millions 800 mille, ay motoculteur ci 10 millions ak 29 millions genn wàll yu ñu ne des koo jàppale ay mbootaay jigéen ci réew mi. Libération nañu li jaaxal ñu bari nag bokk na ci 10 millions yu ñu ne dañu koo jox benn waay bu ñu naan Mouhamadou Sarr ngir ab campagne de communication bu jëm ci denrée première nécessité yi, ak yeneen 7 millions yu ñu ne jox nañu ko Birane Diène ngir wàllu sensibilisation.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca lañu yegg si noonee mu di gis-gis. Tey ji li ñu ci waxtaane mbirum mburu mi la. La tax ñu koy waxtaane moo di bëjoo goo xamante ne ji danañ ko nemmee ko ci diggante lakkati mburu yi ci réew mi ak ñi nga xamante ne ji ñoo sàlloo sàmm boobi le secteur, muy waa ministre état bi ci gàttal. Ba taxoon sax ñu amoon yéene soobu ci grève bu 48 heures boo xamante ne ji ci week-end bi di samedi ak dimanche mburu du am. Ginnaaw bi ca la ñu ca génnaat. Li tax ñu génnaat ca moo di déggoo gu ñu ne dox na seen diggante ak les autorités compétentes. Loolee kon la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Amadou Gaye, mooy président Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Amadou Gaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ahmed.
Oumar Diallo fekk si ñu ci waxtaan yi, moom it mooy directeur du commerce intérieur. Sëñ bi Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Mohamed.
Maa ngi dellu siyaar bu wér. May ma ma dooree waxtaan ak Amadou Gaye. Amadou, maanaam fan ngeen juboo ba tax ngeen dellu gannaaw ci grève bi, ba ma ko mënee tënkal nag?
Waaw, li ñu maa ngi nuyu Oumar Diallo, suma xarit yàgg lool, di ko ñaanal mu tane bu baax.
Amiin.
Li ñu mën a wax tey rek mooy maanaam effectivement ñun dañoo jàpp ni dañu war a dem taxaw, amoon ay jafe-jafe pour dem grève, waaye bi ñu xalaatee mu am benn intervention autorité bu mag, moom tamit Yore groupement mooy Cheikh Cissé, mooy président UNACOIS Yessal bi. Boobu mu am waxtaan bu ñu wax ak moom pour ñu mën a tegandiku pour mën a waxtaan encore, parce que dafa jàpp ni dañ nekk lu ñuy wax dialogue de sourds entre ñun ak autorité, parce que li ñuy wax benn la. Mais mu am beneen point bi mooy aussi yoo xam ni sauvé nañ ko, ñoo xam ni mooy par rapport ak mbas mi. Léegi nag dañoo peser benn responsabilité morale lañ nar a am, parce que bu ñu grévé xëy na dana bëri pénurie mburu, dana am inflation si mburu mi, rang yi dana bëri ba pare. Loolu est-ce que du yokk propagation bi? Ñaari point yooyu tax na ni kon nañu nëgëni ko pour le moment, xaar ba concertation yi ñuy ubbiwaat gën a leer suñu diggante. Looloo waral rek président UNACOIS bi nii moom tamit dana waxtaan ak autorités yi pour ñu mën a toog ci benn autour d'une table.
Donc suñu comprendre bien, li tax ngeen dellu ginnaaw ci grève bi du ak déggoo gu dox seen diggante ak état bi, mais yéen ci seen biir la.
Waaw, amagul déggoo, mais non, ñaari point laa la wax, mooy président wu UNACOIS bi.
Waaw, boobu leer na.
Boobu moom moo nekk fii ak aussi ñu toog nii suñu responsabilité morale par rapport ak mbas mi. Mais loolu sax ñu bëri sax dañ ci d'accordul, parce que mu ñu nekk di polémique waat si loolu, parce que bañ koy jël soit man personnellement xamoon naa lépp lu si luñ si mën a maanaam daal jafe-jafe yi daal. Mais li ma bëgg a wax rek mooy ñun xuloowuñu, xeexuñu. Dama bëgg Sénégalais xam ni ñun yokkuñu mburu. Gouvernement bi na xam ne ñun dañoo nekk ay légalistes. Njëgu mburu dañ ko homologué. Léegi nag mënuñu toog nag di liggéey te duñ ci am rendement. Ba ñu xoolee loolu te mënuñu, dañ ñëw tënk te mënuñoo yokk mburu, ñu ni kon yan pexe la ñuy def pour sunu boulanger yi mën see génn? Ñu jël benn arrêté boo xam ni permettre nañu ko ñu mën a dugal mburu 200 bi. Li tax grève bi am nag mooy la doxalin bi DC yi nekkoon ci terrain bi, maanaam dugg ci boulangerie yi di jox ay convocation, di dóore, di man mii di wax yow dañu ma convoqué ndax naan waroo defar mburu 30 ak convoqué ma. Donc dox convocation ba loolu moo indi daal yenn incompréhension. Ñu ni kon loo xam da nga ko autorisé ba pare, nga ne yow doo ko fi liggéeyee, nga ne doo ko fi liggéeyee, te ñu ni mburu d'une manière globale ci boulangerie lañ koy jaayee ak ci ay kiosque agréé ak lépp lépp nag si mu ngi si réglementation bi. Mënu ma tënk réglementation bi. Li am solo mooy naka la ñuy defee ba nga xam ni lu ñuy wax am traçabilité mburu. Ñun lu ñu intéressé fi mu toll nii tey, naka la ñu appliquer réglementation bi ba benn mburu duñ ko dugal gis ci boutique yi, boulanger yi am fitu dem wuti ay kiosque installé ko, nga xam ni kenn du mën a jalgati loolu. Loolu su amee, dama jàpp ni boobaa mburu dana yomb, dana accessible, mais dana baax pour askan bi. Dama bëgg loolu mooy suñu combat ñun. Amul leneen lu si nekkaat. Mais dialogue de sourds bi ñëw di génn di dóore, man mi nee naa la man mii foofu dañ maa convoqué, mel ni kuy toroxal ay nit. Xam nga yooyu bu amee ci ñeen ñi dañuy réagir. Loolu rek moo indi coow li ah. Mais amul leneen.
Loolu leer na, bëggoon naa ko def de, mais bon, comme soobu nga ci ma doore foofu waxtaan wi ak Omar Diallo. Sëñ bi Diallo, maa ngi leen nuyuwaat di jéggalu ci xaar bi. Laaj bi wax na, dégg nga Amadou Gaye wax na ko sànq, mooy njëgu mburu mi dañ ko homologué, mais li jaaxal askan wi mooy bés bu Yàlla sàkk ñu dégg coowal jàppal mburu, jàppal njëg gi yokku na, poids bi wàcc na. Lan mooy problème bi fondamentalement?
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi nuyu aussi suma xarit, suma partenaire Amadou. De même manière que boulanger yëpp quoi. Di dëggal rek maanaam li nga xam ne ni moom la wax ci médiation bi nga xam ne am na autorité bu mag bu ko def. Ni ko ñu ni tamit wane ni que ñun suñu disponibilité pour trouver rapidement des solutions su problème amee. Ñun jàpp nañ ni secteur boulangerie, problème yi dafa bari te dafa jaxasoo. Mais problème bi lu mu am sa am depuis un an, ñu ngi toog di ci discuter, nekk ci dans un cadre de concertation. Cadre de concertation boobu moom la ñu continuer, moom la ñu nekk ba léegi. Moo waral ñu ko ñun autorité boobu bi ñu waxee, dañu ne leen ni leen ñoom nañu jàpp ni que ay partenaires la ñu am et que ñun nous sommes disposés lépp loo xam ne dafay andi gàllankoor ci secteur bi, ñu toog ci waxtaan ci, continuer ci liggéey bi. Liggéey bi lan la nag? Mooy réglementation lañ jël, ñu tëgg ko ñun ak boulanger yi. Boulanger yi ñoom ñoo ñuy wax bind leen virgule, def leen point, dindi leen fii, def leen nële. Ñu tëgg réglementation ba ñu d'accord ci, ñu ne nag léegi tey nañ ci dem. Ñu ngi ciy demee nag, ànd nañ ci boobu ba léegi, ñu ngi ciy dem. Am na point yoo xam ne ni nag dafa am, dafa sooxe. Point bi gën a sooxe instant bi nii te ñoom ñëpp ñu ngi koy ŋàññi mooy li ñuy wax naan ko mburu bi la ñuy fekk ci biir boutique yi. Bu ñuy wax boutique nag, boutique gu quartier yi la ñuy wax.
Waxuñu boutique boulanger yi, parce que boutique dafa am ñaar: am na boutique boulanger, am na boutique quartier. Mburu warul dem ci boutique quartier bi, waaye war na mën a dem ci boutique boulanger bi. Ñoom ñu jóg, ñu ne léegi ñoom, gannaaw ni que baguette 190 grammes bi, maanaam biy jar 150, ñoom gisuñu ci seen bopp. Dañu bëggoon léegi format bi nga xamante ni mooy 230 grammes buy jar 200 grammes, 200 francs, ñoom ñu mën ko dugal léegi ñoom ci seeni boutique boulanger yi ak seeni point de vente, ñoom boulanger yi ak seeni boulanger yi. Ñun état ñu ne leen mais léegi comme ni ko français di waxee, da ngeen vous enfoncez une porte ouverte. Maanaam ñun baguette boobu jël nañu arrêté depuis 2020, autorisé ko. Nee nañu c'est autorisé pour les boulangers. Bépp boulanger bu bëgg a defar sa baguette 230 grammes muy jar 200 francs, am nga droit nga defar ko. Boo ko defaree, dañ la ne na nga ko yemale yow ci sa boulangerie ak ci say point de vente, yow boulanger. Maanaam boulanger mën na am point de vente am, mën na am ay kiosque am, waaye bëgguñu mburu boobu ñu jël di ko généraliser ba muy remplacer baguette bi nga xam ne mooy baguette sociale bi, mooy la baguette de 150 francs. Moo waral ñu ne leen nag ñun d'accord nañu ngeen génnee ne baguette 230 grammes bi da ngeen ko teg, mais aussi baguette 200 150 grammes bi dañ ko war a jox consommateurs yi, ñoom ñu def seen choix. Fondamentalement loolu mooy problème bi. Loolu moo waral aussi ñi ko ñun tamit ñu taxaw, parce que ñun dañoo am rôle boo xam ne mooy la défense de l'intérêt du consommateur sénégalais. Fépp fu nu war a taxaw, li ñuy njëkk a yitteel mooy intérêt consommateur sénégalais bi. Te pour intérêt consommateur sénégalais bi mën a taxaw, il faut que li ko loi may, li ko yoon may, ñu jox ko ko. Mooy que ni dañu ne ni que baguette, les quatre baguettes dañ ko war a teg à sa disposition. Moom mooy ñëw mu tànn ban moo ko ci neex mu jënd ko. Boulanger yi nag ñun ànd nañ ak ñoom, te tey la ñu gën a taxaw pour ànd ak ñoom ci ñaari fan. Dinañ leen jàppale pour que seen baguette de 230 grammes boobu ñu mën ko jël di ko tëgg, di ko defar, di ko jaay ci ñi nga xam ne ni noonu la ko arrêté bi waxee.
Mais am na dooguma la bi yaa ngi woon ci benn ponk, mooy ci li ngi leen jàppale, mais dafa am lu mu junj loo xam ne ba léegi déggaguma ci réponse, mooy ni ñuy xoqatalee ñenn ñi, di leen convoqué, di leen teg fitna. Loolu fu mu jugee?
Waaw, xam nga boo yoree service de contrôle. Service de contrôle, mais bu fekkee ni da nga ñëw vers un opérateur économique, mais il faut nga contrôler ko. Mais pour nga contrôler ko, mais quand même boo ñëwee ñu ne la ana borom boulangerie bi, ñu ne la mu ngi nii, Amadou Gaye la. Gars yi présenté wu ne la: monsieur Gaye, ñun on est venu pour faire tel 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 travail. Léegi am na ay questions yu ñu lay laaj, nga tontu ci. Am na loo xam ne ni bëgg nañ ko enquête, parce que c'est des enquêteurs économiques. Mais bu ñu ko bëggee mu leer, dañ lay convoqué. Boo ñëwee ngoon ñu entendre la. Amadou Gaye loolu lañ ko def. Bi mu ñëwee entendre nañ ko. Waxtaan na ak gars yi ba kii ba foo ba kaf ba ree, mu génn dem yoonam. Te du woon moom kese, parce que am na yeneen boulanger yi yoo xam ne ni ils étaient dans le même cas. Ñëw nañu, entendre nañ leen, jël nañ seen déposition, bàyyi nañ leen ñu dem. Man kay, bon, c'est vrai, ñu ngi naqarlu peut-être dans toute corporation dina am ay des écarts. C'est ça vraiment, loolu maa ngi ko koy Masawu.
Très bien.
Wax naa ko ko. Nee naa ko loolu mënta ñàkk. Te avant même opération bi woo naa ko au téléphone, xamal que ni que loolu dina ci am. Mais bu ci amee, nañu garder suñu sang-froid, xam ni que c'est des choses qu'on peut rectifier entre nous, entre autorités.
Jërëjëf, loolu leer na.
Tànk yooyu la ñu taxaw ba léegi.
Jërëjëf Diallo Amour Omar, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaay directeur du commerce intérieur. Gërëm it Amadou Gaye, mooy président Fédération nationale des boulangers du Sénégal, moo ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, El Hadj Aliou Bala woon ci machine bi, régisseur d'antenne ñu àndoon ci ak Pod Pape Omar Diaw, service digital Maïssa Mbaye. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla ñu yàlla dolli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.
Aca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul, waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne du xaru bële la ko laak.